Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.
Sheytaanu rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Mbokku téléspectateurs yi ak mbokku téléspectatrices yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, muy baatu asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen baal àq te di leen baalu àq, ñaan Yàlla buur bi subhaanahu wa taala yàllu Yàlla boole baal. Jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne moom moo nekk directeur général de al oustaz Sidi Muxtar Diagne, ñaanal ko Yàlla tawfiqul ilaahiya ba fépp foo xamante ne bii nii bëgg na faa yóbbu télé bi, suñu boroom defal ko lu kawe ak njortam bi jaahi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Su ma ko nuyoo rek, nuyu wala naa képp koo xam ne rek moo ngi si télé bi di fàttali suñu diine TV, di leen wax rek ne dee leen wéy di amee tey partagé, waaye itam tey abonné. Incha allahu rabbuna di ngeen wéy di am seeni émission, te ki leen koy defal di seen mbokkum daara di Pape Mokhtar Ndiaye, muy émission Nasiha. Mbokku jullit bi, tey nasiha bi nga xam ne moom laa leen indil moom moo di sutura. Lu am solo la, sutura lu am solo la, waaye itam ab jullit dafa war di suturaal mbokkum jullitam. Mbokk yi, jamono ji nga xamante ne bii nii si la ñu toll, ñu ëpp si nit ñi day li leen yitteel suba ba ngoon jot moom mooy sol seenaw dàll, jéem a xool naka la ñuy ayibilee nit ki. Wallahi lazim, am na ñoo xam ne seen yitte nekkul dara lu dul fajar teel la ñuy xëy ngir jéem a indi information boo xam ne day négative si doomu aadama bi. Ñoom daal lu ñu yàkkamti daal mooy génn ba gis ñuy toroxal doomu aadama ba ñu ñëw nettali ko. Waaye su fekkoon ne sax dañuy yem rek ca la am du garaaw, waaye dañ siy dolli ak sos. Xam nga dañoo tollu jamono joo xamante ni bii nii, gis nga nit ki su la xasee ba bañ, su la xasee ba bañ, donte defuloo dara itam, dina jéem a fexe ba jël ay baat yu ñaaw daal di lu koy wékk ngir say soppe dañ ci yow. Wallahi alazim, gis nga nit ñi dañuy wax nit ki lu ñaaw, di wax nit ki lu ñaaw ba mu faatu, ñu war koo bàyyi de seede ci moom ak rafet, waaye dañuy continuer di wax ci moom lu ñaaw. Parfois sax da ngay dem si dëj yi, nga gis nit koo xamante ne bii nii day wax naan: "Ay diw, diw day dem na yomal xiyaam, waaye ay la ma ko xamal diw day, ah diw day li ma ko xamal, wallaay su ma ko waxee àddina bi toj." Te pourtant yow sa jëmmi bopp, soo wéetoo ak sa bopp, nga xam ne am na loo xam ne def nga ko, te wallahi su ko nit ñi yëgoon ci yow, ñëpp dina dañ ci yow. Yàlla nëbbu la, suturaal la ba ayib bi nga xamante ne bii ni def nga ko, nit ñi xamuñu ko. Kon ni la Yàlla suturaalelee, kon lan moo tax yow soo ko xamalee lu ñaaw ñeel sa moroomu nit, lu tax nga koy feeñal? Yow daal li nga fi nekkee mooy wili pande rek. Yow daal nit su defee lu baax doo ko gis, waaye su defee lu bon nga weer ko. Ba pare nga ni jullit nga, yaa bëgg boole si sa bopp si jullit ñi, waaye nekkuloo jullit. Kon jullit day suturaal moroomu jullitam. Jullit warul xàwwi sutura moroomu jullitam. Yow sa kilo bi nga yore na la doy sëkk, bul lijjanti xaaju genn wàlli buru jàmbur. Te wallaahi, muy man mii di wax, muy yow mi may setaan, xoolal rek, am na ab ayib boo xamante ni bii nii moo ngi ànd ak yow, suñu boroom suturaal la, yiir la, fexe ba nit ñi yëguñu ko. Yow ak suñu boroom rek yaa ko xam. Te pourtant safaan ba nga def wala ñombe ba nga def, su fekkoon ne Yàlla tey vilipande na la, weer la, kon bu boobaa say soppi dina dañ ci yow, say am di jàmm dina dañ ci yow. Waaye kon ni la Yàlla suturaalelee say ayib, nëbbu ko ngir bañ kenn ku ko dégg muy dañ ci yow. Kon yow na nga fexe ba su gisee lu ñaaw wala ab ayib si nit ki, na nga fexe ba suturaal ko ba kenn du ko yëg. Moo tax yonent bi mu ne: "Man satara musliman", képp koo xam ne suturaal na ab jullit mu def am njombe wala ab ayib, nga fexe ba suturaal ko, ah, sataruhu llahu fi dunya wal axir. Nee na day bu yomal xiyaamee Yàlla dina la suturaal, waaye itam fii nii ci àddina ni nga suturaalee jullit bi, Yàlla itam dina la fi suturaalee. Kon su ko defee nañuy suturaalante.
Pape Mokhtar moo leen ko doon defal. Dee leen wéy di abonné tey partager tey amee. Yàlla na Yàlla defal xéewal ak mucc. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bés cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.